المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
Maam Adama mi abul basar bi ko Yàlla bindee, bind Xawaa ci faaru càmmooñam, tàbbal leen àjjana ni Adama dëkkal yàgg sa soxna sii, lekk leen lu leen neex waaye bu leen jege garab gee. Ba leen Iblis man ma ne ba nu jege garab ga, Yàlla punir leen, wàcce leen ci kaw suuf si muy sunu ñëw ci kaw suuf. Su Adama jéggaloo Yàlla ba Yàlla jéggal ko ci darajay Rasulullahi la ko mën a amee, sallallahu alayhi wa sallam. Mbàkke bindal mu ni bi jaahihi faaza bil gufraani aadamu min bahdin hibaatin min anhaarin wa jannaati, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa foofu la yem ak Aadama moom Rasulullahi, mu ni déedéet, Aadama wàcc na ci kaw suuf ba keroog muy faatu, saa yu Iblis xëyee nuyu ko bëgg koo nax ngir mu tooñ Yàlla, waaye mënatut a tooñ Yàlla, cër ya làggi na ndax daa war a doon maami Sayyiduna Muhammad ci saayir bi jaahihi lam yamil li zanbi aadamu mus lahu daahu lainu min xad uzima, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Adama rek la Sëñ Bamba mu ne ak mbooleem yonent yi, yonent bu ngeen mës a déggal kéemaan ba ñu gëmee ko ko mbaa ñu ragal ko ko, Sayyiduna Muhammad moo ko ko abaloon. Lakal mu'jizatul xaariqaatul lati biha atat xablu min xayril mira jumlatar rusuli, sallallahu alayhi wa sallam. Nooxu na ci mag. Sëñ Tuubaa nee na su gaal ga teeree moo 82 personnes ya mu àndaloon te adduna bi tukki, adduna bi commencé waat à zéro, c'est grâce à Sayyiduna Muhammad. Yanqooba jooy na doom ja Yusufa ba silmaxa 40 at. Sëñ Bamba nee na su ko Yàlla delloo gis ba ci darajay rasulullahi la naja bihi lahu nuuhan bi safinatihi wa jaahu kafa yanqubal baliyaati naja bihi lahu nuuhan bi safinatihi wa sina yanquba amma asbatu kaama, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na ki taxoon Yàlla wax ni wa taxasallaahu Ibrahima xalila, Yàlla amul ndey, amul baay, amul mag, amul rak, amul doom, waaye nangu naa am xarit. Sayyidina Ibrahima la ni xaritam la bi ko Namrood mbax bàyyi sawara si. Cheikh Amadou Bamba nee na bu Yàlla waxee xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahim, c'est grâce à Sayyidina Muhammad. Ñu ni ko Mbàkke bindal, mu ni bihi xadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami fa haza xarqu aadaati bihi xadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami wa min kaydil ida salima, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi tudd Yusufa nga xam ni gannaaw Rasulullahi lu Yàlla bind moo la gën a rafet. Bu njool Màkka jàllee taar ci Rasulullahi la yem, taar 100 la yonent bee rafet 90 yi, Yusufa rafet juróom-ñeent yi, gaa yi séddoo benn bi. Yusufa, Sëñ Tuubaa nee na ba ko mbokkam ya sànnee ca teen ba, bu fa génnee dem palais, gouverneur réew ma adopté ko, mu dëkk ca palais ba ci darajey Rasulullahi la. Une deuxième fois mu dem kaso, xëy génn kaso ba ñëw doon gouverneur dëkk ba ba noppi doonaat yonent ci darajey Sayyiduna Muhammad. Ñu ni Mbàkke bindal, mu ni bil muntaxaa axrajal ma naanu Yusufu min jubbin wa min kaydi man anha tada wala ma bil Mustafa kaso ba axrajal ma naanu Yusufu min sijnil matini wa min tilkal xiyabaati, sallallahu alayhi wa sallam.
أخرج المناني يوسف من سر متين إلا من تلك الخيادات.
Bil Mustafa axrajal ma naanu Yusufu min sijnil matini, nee na ci darajey Rasulullahi la génn ca kaso ba dem doon gouverneur u réew ma, yemu ca mu ràngoo ak yonentam. Ak kan Sëñ Tuubaa mu ne yonent Yàlla Yunusa, ñu mu defee erreur ba nu sànni ko ci géej gi, Yàlla daa yebal aw jën mu wann ko. Yàlla ni jën wi demal déglu ma te nekk ma profondeur. Jën wi dem fa géej ga yam profondeur, toog fa 40 jours. Yow ma asura jot, Yàlla wax jën wi génnal ca tefes ga nga gëx ko, mu génn ci tefes gi gëx ko, yaram wa rocc ko ndax tàngoor wa mu ne woon ca biiru jën wa. Yàlla saxal garab fi saa si mu upp ko, yaram wa dellu nam meloon. Sëñ Tuubaa nee na ci darajey Rasulullahi wa saahibu nuuni lil mawla tajaa fanajaa bil muntaqa fatanaha kulla xummaati, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi tudd Daawuda Amadou Bamba nee na da daan liggéey ci weñ mii mbubbi koŋ ak i dàll, nit ñi di ko sol moog ñoñam, waaye weñ nangulu ko, ci darajey Rasulullahi la nooy ci loxoom. Sëñ Tuubaa nee na yonent Yàlla Suleymaan da daa war ngelaw di dawal, waaye ngelaw nangulu ko, ci darajey Rasulullahi la ko mën a war. Bihi ulina li Daawuda alxadiidu bihi wa Suleymaana taskiran kama fuhima sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi tudd Muusa bi ko Firawna daqee ba bahru Xalsoom baare ko, su ko Yàlla dóorloo yat bi mu dóor ko géej gi xar mu jàll, Firawna lab ci darajey Sayyiduna Muhammad. Yonent ba tudd Isa nga xam ni moo mujj gannaaw Sayyiduna Muhammad, Sëriñ Tubaa nee na suñu ko dàqee ba war koo jàpp daaj ci croix bi, Yàlla jël jëmmam aj asamaan remplacé ko keneen, ñu daaj kooko ca croix ba moom mu dem asamaan, ci darajey Sayyiduna Muhammad la. Bil Mustafa bahru Musa kaana munfaliqan fan falaqa ja ca alquran kama bihi ruuhu Isa li sama i sama sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal daal Sayyiduna Muhammad la Yàlla teral moom. Ku Yàlla musal ci darajaam la, ku Yàlla teral ci darajaam la. Moom boobu yonent Cheikh Ahmadou Bamba nee na maa ngi waat ci Yàlla ni kii ma leen di wax ñu tudde ko Muntaxaa mi nu tànn moo fawxa ñi ko jiitu woon, fawxa ñi war a ñëw, fawxa ñi muy dajal jamono. Katabtu anal Muntaxaa xat faaxa man madaa wa man yaati wa man fi za zaman wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan dahara. Moo gën nit ñi jikko, moo leen gën a rafet bind. Sëñ Tuubaa nee na moo leen gën a mat bind. Wal mislu melaw Seyduna Muhammad xattu lam yura, mësee su koo gis avant moom, walan yura fii siyami, ba ba ñuy lem asamaan seeg suuf si du ñu gis ku mel ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag sëñ bi danoo wax ni lu ma am maa ngi ko am ci tagg ko, ci liggéeyal ko, ndax liggéeyal naa ko liggéey boo xam ni bi ma ci doonee première awma deuxième. Faratuhu bi qidamin la saniya laha min al qidamin laysat faniya. Sëñ Tuubaa nee na ngërëmu Yàlla leeg texe gi ak jumaa ji maa ngi ko am ci tagg gi ma tagg rasulullahi. Inni bi mathi ayantu ribhi xat an wa nujay maal binaayi. Am na fu mu wax ni wa bimtidaahika arju hahuna wa gadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni. Ci tagg gi ma lay tagg, wa bimtidaahika arju hahuna wa gadan, ci tagg gi ma lay tagg yow Sayyiduna Muhammad ci laa yaakaar fii ak fële nu jëm, fawzan texe, wa ribhan ak tonowu gi, wa ridwanan ak ngërëm li. Ndeke jumaa ji sax tagg wee ko indi, maal binaa yi xatan wa nuj maal binaa yi. Ndeke jumaa yi sax la ñuy wax nag, jumaa jee la symboliser wax Yàlla ni ko ñi ciy liggéey jéggal leen, ñiy digle ñu liggéey jéggal leen, waaye ñi nga xam ni ñoom la seen wërsëg ñëw ñu dimbalee te ñëwuñ jéggal leen. Waxfir liman banaw binaa ahar rafian waxfir liman amarahum bihi jamian wali jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika tala. Damay wax ni nag baat boobu saa bu ma ko waxee dinaay wax ni boo jëlee baagi ci bi fadlika teg ci kanamu fadlu gi day daal di doon Fallu Mbàkke. Fallu Mbàkke ko ubbi, lii mooy borom Tuubaa. Fallu Mbàkke ko yeggali ubbi ko bi fadlika, jëlal baagi teg ci kanamu fadlu rek muy Fallu Mbàkke. Sëñ Fallu ko ubbi 63 bi mu koy tàmbali da koo jox xar bi moom Alaaji Fallu Mbàkke ni waaw xeer wi ci njëkk mën a woon, xeer wi ci njëkk mën a ci ndigalu Cheikh Moustapha Mbàkke sama mag ju baax ja, wi ci mujj maa koy teg jiite ko ba mu soob ma, sama dund ngi sama loxo bi ma téye. Alaaji Fallu Mbàkke. Waaw, bis bañ ko tuddee la Cheikh Rafal ni woon ah doom liir bi dina toog bay atte, waaye atte mënta weesu sama dund ngi sama tënk loxo ma téye de, te la nga waxoon nga assumé ko. Alaaji Fallu Mbàkke. Damay faral di wax ni bi Yàlla sàkkee alquran ba fi nu toog way juróom wi rekk fi ma sa ñëw ni man la Yàlla doon loo alquran. Awrasani summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina la Yàlla waxoon ci suuratu Faatiri. Cheikh Amadou Bamba ñëw 1300 gannaaw loolu mu ne awrasani rabbi kitaaballahu fadlan wa laa ilaha illa allahu awrasani lahu kitaaballahi wa jumlatil kutubi bi hizbillahi. Sëñ Tuubaa noo demee ak alquran mu ni daa seey ci sama dënn, sama dënn mokkal, saay loxo mokkal. Farari kalkali kitaaballahi wali yadi wa xustu ajrallahi.
Borom Tuubaa noo demee ak téere bi? Mu ne mokkale naa ko ci làmmiñ ak xol, waaye saay loxo mokkal na ko. Am na ko ko masa indi lub kaamil ci njaareem, def ko ci jaafira bu rafet, laxas ko ci malaan, te moo ko bind ci loxoom, ne ko ko saa Sëñ Tuubaa téye, ne ko waaw góor, kaamil bi wow na koŋ, waaye fa farriqan kadabtum nga ca suuratu Baqara, kalimatu kadabtum da nga ko fàttee sanda. Kooku ay loxoom mokkal na alxuraan, balaa laqat ci malaan mi la ko wax loolu. Kooku ay loxoom mokkal na alxuraan de. Daana wax moom borom Tuubaa ni su ma séenee ñaar ñuy dox ci kaw suufu si yàlla si, dinaa xam kan moo ci gën a diis, ndax ki ëpp lu mokkal ci alxuraan mooy gën a diis. Kooku la yàlla moomale alxuraan, moo ni malakanil qur'aana tamlikan yadum. Borom alxuraan moo ma ko moomale, moomale gu sax. Waaye koo xam ni bàyyi nga fi Alaaji Fallu Mbakke ci doom, boo nee maa moom alxuraan war nañ koo gëm. Koo xam ne bàyyi nga fi Cheikh Abdoulaat mi ko wutal kër, Màkka la tàmbalee wàcc, Médine la mujjee wàcc, waaye këram Touba Mbàkke la ne, amul feneen kër. Ku fi bàyyi Cheikh Abdoulaat mi ko wutal kër, boo nee maa ko moom warees na ko mën a gëm. Waaye Cheikh Salif Fat Jaxate mii ñu mujjee gis, nga xam ne 10,002 mokkale nañ ci daaraam ba bind te xooluma, mooy juróom nee maa moom alxuraan warees na koo mën a gëm. Sëñ Tuubaa maa moom alxuraan yi waxu ko dem, da ko wax indi ay firnde. Am na doom joo xam ne moom borom Tuubaa boo ko ne kañ nga gane jamono mu ne la jàngal alxuraan, fu sa gane jamono siwee mu ne la jàngal alxuraan, ban bis la mu ne la jàngal alxuraan, foo dëkk mu ni jàngal alxuraan, noo tudd mu ni jàngal alxuraan, looy liggéey mu ni jàngal alxuraan, léppam dellu ci alxuraan. Doom jooju borom Tuubaa rek ko am. Alaaji Fallu Mbàkke kañ nga gën a jamono mu ni jàngal suratu Israil baa nga jàng suratu Najmi, yàlla nettali subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ca Najmi wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha qad aza faqra la Sëñ Tuubaa tonto min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraayi akrim bi rabbi asra bi hibbi laylan li qurbi ma al baraayi xad baata yasri min ba'di tuhri mudima bisri fil anbiyaayi surral amini minha la amriya israul ilahu bihi bi ruuhi wal jismi laylan li samawati fa baata yasri wa jibrilu sara maahu fawqa al buraaqi ila aqsa nihayati wal anbiyaau wa kullul mursalina ma'an ta'allamu minhu adabal ibadati wa amahum laylatal isra wa jawazahum hatta dana birtiqaa'in min sama li sama. La anta al imaamu rusuli qad jaa annahum talaqawka bil isra'i wal kullu qad salla xat aba layla fa aba fi layli qabla al fajri ya'lamu ma qad kaana fi sari za nafin aw isbaati summa li daarihin sana. Kon ñibbi na balaa fajar moom sayyiduna Muhammad. Sëñ Fallu fu sa gane jamono siwe mu ni jàngal alquran, wallahu yad'u ila daari salaam. Ban bis la mu ni jàngal alquran, yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarrul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Foo dëkk? Allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maab. Noo tudd? Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasaa'u. Looy liggéey? Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Alaaji Fallu Mbakke doyoon na ci borom Touba. Sëñ Fallu wax ni mooy sama sëriñ.
مصطفى نويت ما يجدد سنته وإني أحمد للمصطفى.